Kon ñu fas yéene leeral Mawahibou 78, kër Sëñ Abdoulaye Jaxate ci Sëñ Mayib jiite ko. Original bi nga xam ne moo ko Touba Mbella bii, mën nga ne benn yax la, waaye wuute nañ ci ay njàngin. Mbokk taalibe na doon ko sàkku lool lool, moo tax ñu ne nañ ci ñëw rek indi ci kem ci luñ ci xam, ci sunu xam-xam bu gàtt. Ndax Sëñ Masamba ab géej la, géej gi moom da ngay daanaka da nga ci jël tuuti rek, li ci des moom waaw après gëstukat yi ñoom la dañ ci ñëw, waaye loo ci indi indi du tee day mel la nga ci bàyyi mu ëpp. Kon njàngum Sëñ Masamba nag moo mel noonu. Dana ñëw ci daaj bi, maanaam mooy ron bi, fekk si bi ak bur yi ak li ci am lépp ak deuxième daaj bi yëpp. Waaw, kon moo ngi nii, daaj bi nii la. Bismillaahi, noonu la koy sëñ Mayib daaje. Bismillaahi yan muluhay bila manahi walantihay. Loolu boo xoolee xeetu rim boobu daanaka da cee bëri. Bila manahi walantihay. Ma ñëwaat ci bismillahi yan muluhay bila manahi walantihay. Dellu si bi bismillahi yan muluhay bila manahi walantihay. Bismillahi yan muluhay bila manahi walantihay. Kon loolu mooy li aju ci daaj bi ak fekk si bi. Léegi li jëm ci bër bi. Amdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Tonni boobu daanaka saa yu bërë day ñëw, waaye bu ñu demee ba ci digg bi da ngay gis ne dañ koy xaw a maasale waat. La wasukari bila kufari wa nasiri min fiday. La watirabi bila iqtirabi lahu xitaabi ma ihtidaay. Nga xam ne foofu mën ngaa ñëw daan loo xitaabi ma ihtidaay. Nga xam ne foofu mën ngaa dëj, waaye lu ëpp ci kuréel gi mën nañu def loo waxtira. Nga xam ne tonni boobu boo xoolee da ci ñëw lu bari. Kon ñu ñëwaat ci yaa man safani yaa man hamani hamman jafani bi mahwi day. Yaa man safani yaa man amani hamman jafani bi mahwi day. Nga xam ne ñaar yëpp mën nañu ci ñëw, dëj bi ak jugaat bi. Rim bi tamit asmil sutore asli umuri kasir xuyuri bila kiday. Yaa man ajaba man istajaba habli ijaba fi sanniday. Rim bi kon jël bi gis nga day tonne ko rek. Yaa sal jamaali yaa sal jalaali yaa xayra wa gis nga yaa xayra wali safi luhay yaa sal wuhudi yaa sal wujudi kun li bi judi bilantihay. Kon loolu mooy Rim bi bu dee samp bi moom daanaka ni ngay rimee la rek, ndax samp moom mooy rim bi nga xam ne da nga kaa yëkkatiwaat ci kaw rek, loolu mooy samp. Waaw, kon samp bi nii la, comme boo ne
Kun li bi jodi bilantihay safi wasali bila xufali li jud bi soli jammi ridai habli tilawa ma la lawa habli diraya la dal aday.
Waaye bu doon ci Touba Mbella, dama kaa fàtte leeral ci jëlbeen. Touba Mbella da nga gis dañ naan
liqbal matabi wa mijanabi wa sun ma abi jawi sakay.
Nga xam ne rim boobu moo gën a xumb, moo gën a bëri ay mbir daal. Waaye bu dee comme originalité bi moom moo gën a simple ba ci bëri.
Qinnil xarora wa mul xurura habli nusura ma ahtikay.
Waaye benn yax la, ñoo bokk lépp, leen wutal ay xeetu way la rek ci biir yoo xam ne Sëñ Seex xëy na da koy def wala ak ñoom Baye Mbàkke, waaye ñoo bokk benn yax.
Qul lina wala yunmi kamala ya man ta'ala ansurakay.
Ba ci 111. Kon li leen di wutale tamit daanaka ci xeetu way nii lay doon rek. Waaw, waaye daanaka yax bi ñoo ko bokk.
Zita daya xuta ahdaya li biridaya duna sikay ya xayra muhni ana bi manni alayhi usni bila xalay laka sukuri inda duyuri ya sal xusuri bila jalay.
Kon loolu mooy li aju ci première daaj. Daanaka sëñ Mayib ne moo ngi ko yeesale yaa man kasani, bëri na ay yeesal. Deuxième daaj inni mari ak waaw, defe naa yeesal yooyu la ak kaafil xaroori. Kon mën nañoo ñëw ci deuxième daaj bi. Kon deuxième daaj bi moom tamit nii la.
Inni bi madi ayantu ribi qatan wa nuji ma'al binay.
Kon boo xoolee bii moo gën a simple, comme boo ne woon masalan Touba Mbella, ndax boo ne
amal ya laka fal qitala ma al majala bila rifay.
Xam nga boobu moo gën a xumb que inni mari.
Inni bi madi ayantu ribi qad an wa nuji mal binay lakin ajastu amal tamasu wa mamadatu kanubalay.
Ngam ne rim bi dafa bëri yërmande ba pare dal.
Qarami dadi arafu adi an madhi adi lil budalay.
Ñi jàng tu ñi nga xam ne tàmm nañ jàng Touba Mbella, boo xoolee Touba Mbella moo ëpp li muy yëngatu ak jaar ci kaw.
Fa kayfa axwi mat an li muxi wal madhu muhi lil qalay.
Kon rim bi rim bu simple la te jàpp ni bërëb bi tamit nii la.
Lakin naadi kull ibadi ila imani bila jalay. Ya ahla Bari bari saxaay.
Te bu doon Touba Mbella bëri yi ñoo gën a xumb.
Maayil yaabi mubdi xuyabi mulqi juyobi mina taxay.
Bu dee ci boru Touba Mbella da ngay dégg ñu naan
Muzil ayadi mudil aadi muhtil muradi maraxay.
Nga xam ne loolu ñu mel ne sëñ Cheikh May, te loolu ci mën naa ñëw sax ci 118 original bi, ndax yàqu ci dara, ñoo bokk benn gàm. Ñi nga xam ne seen baat jekku na dàncu ne yi wala jekku na tolluwaay yooyu mën nañ di ko indi, waaye jarul ñëpp di ko indi. Koo xam ne mënoo ko moom jarul ko indi. Kon bëri mën naa ci ñëwaat.
Maay rasail muhtil fadail muhyil manasil baadal afay ni'mal habibu ni'mal qaribu ni'mal labibu maayil xafay amal yàlla kafal qitaala maal majala bila rifay.
Rim boobu ma def tamit tolluwaay boobu am na ci, waaye li ci ëpp nag nii la ñu jële.
Akhfa surura abdal khuyura qada surura li sirrajai.
Kon moom tamit njàng mu jàpp ni la lool. Waaw, surtout njàng mi boo xoolee dafa réer, réer gi mu réer mooy xeetu originalité bi nit ñi jàngatuñ ko léegi. Daanaka Touba Mbella bi lañ gën a topp bàyyi bi, ndax yi moom comme bokk na ci yi ñu mujjee jàng dafa magee. Te bu ñu jàng tamit di tudd araf yi da ciy am solo comme
qad faka kabla qad basha fala fadurru walla wa nafhu jaay.
Bañ di ubbi baati.
Jaalin nawaib mubni ajaib nafi masaib badil hay.
Kon loolu mooy li aj ci rim bi. Bu dee sam bi tamit muñ ne
nafi masaib badil hay. Musil khuyari ila al-khusari badil nusari badil bahai khaysun afada man istafada laysun abada hinda dahay.
Kon njàng mi bu dee ci version 78 bi kër Sëñ Ablaye Jaxate nga xam ne juróom-ñett nit ñi ko jàngoon, ñëwoon naa ci ca lim ga ca yeneen jotaay lañ amoon. Kon ñu xam ne rek at mi nag daanaka ci lañ jàng maay bu 78 bi mi daal di yërdu basit bi boobu ngeen dégg Muxaddamatul Amdah bi ak yooyu yëpp ci xeetu 1978 la woon. Kon di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér.